Yar mooy li ma lay wax rek. Yonent bi matal na lépp. Daf ni yow Abdallah, na ngay tànn soxna tuuti. Na ma baal, ah, damay joxe rek misaal.
Waaw. Exemple la Rek tuuti exemple la.
Soxna tuuti. Soxna tuuti mi ngay tegoonteel naq. Xam nga luy naq? Doo xam nga naq?
Xam naa ko.
Naq mooy li commencé sa jumbax ba ci say oom, pour jàngale ñu mën a xam.
Waaw, jàngale la, waaw.
Ixtaaru ila nutafikum li anna al araq dassaas. Nee na na ngeen di def choix ci ñi ngeen di tegoonteel naq, ndax deret day rogaat. Képp ku ñu dem ba fekk la ci loo xamante ni tey ku la ca fekk xeebu nga xeebu, bu ñu seetee sa cosaan ba à la fin am na lu mu laal lu xeebu. Loola nag moo lay pousse ba instinct boobu bu yëngatoo, soit muy xaalis, xaalis déclenché ko, wala muy ñàkk ngor, ñàkk ngor déclenché ko, wala muy ñàkk yar, ñàkk yar déclenché ko. Yii bu tasee nag mooy waral ngay dem bay dégg ñu ne la siiw du jàmmi boobal boroom.
Waaw, dégg naa wax boobu de, siiw du jàmmi borom.
Siiw Du jàmmi borom. Gis nga Abdallah, siiw dañ ko war a gàttandu, teeru ko, dalal ko.
Tatagal ko.
Dalal ko. ba Pare sécuriser ko.
Dalal ko. Sécuriser ko. Nga war a xam li la war ak li la warul.
Siiw ci rajo, siiw ci télé, siiw ci wax, Siiw ci woy, da nga koy gàttandu, ñag ko.
Ci woy.
Boo ko gàttandoo ba mu ñëw, ba nga dëj ko, ba nga xam ni mu ngi ci yow, ñag ko nag, jox ko sécurité bu total boo xamante ni tey da nga ci mën a def la nga bëgg a def. Ana suñu ndéem si Yàlla Samba Jabare Samb.
Samba Jabare Samb.
Siiwul?
Siiw na kay.
Ana Njaga Mbay?
Siiw na kay.
Ci loo ko dégg?
Dara, ci lu ñaaw.
Mën naa la wax, mën naa la dama lim ñaar ñooñu rek, Yàlla na Yàlla yërëm leen.
Exemple la.
Samba Jabare daf ma gën a jege, parce que sama géwélu juddu la.
Waaw, macha Allah.
Dama la tuddal ñooñu pour mu gën la jege. Nga xam ni ñooñu seen doon gi ñu doonoon artiste, dañ koo gàttandu ci yar bu leen seen waajur yar.
Mu am benn préparation bu ci am. Waajtaay.
Boo ko defu rek du sotti. Léegi nag bu ñëwee nag gane si la, boo àndeek nag li ñuy tudde koppar ak siiw.
Ak siiw.
Foo gës ñu naan yee diw nangam nangam, diw diw diw, ah, ngay xool ni xaalis bi mu ngi taw gauche de gauche et de droite, da ngay dem ba jomb jomb dootoo ko am.
Te nit daa war a am lu mu jombaleel boppam.
Nit dafa war a am jomb jomb.
Jomb jomb.
Lu mu jombale boppam benn mbir la. Mais jomb jomb moo fay toog di xaar yi nga xamante ni jombuwul. Bu ñëwee mu won ko ne ko place bi ma toog dama am jomb jomb.
Macha Allah.
Mooy tax nag doo egg fii ngay egg. Xam nga ki bërki dem maa ngi ko dégg rek mu ngi attaqué un de nos amis là, di attaqué Baara Ndiaye ci tudde gum ko doon tuddee Mimi Touré. Dafa jël turam di ko dàkkantele Mimi Touré.
Waaw, Cheikh Bara déggoon nañ ko fan yii.
Moom ñu invité ko mu ñëw banaan dama koy porter plainte.
Plainte, waay.
Waaye yow yaa ngi waaj a porter plainte koo xamante ni ndekete la ngay def ca suuf
Moo gën a yées.
Te man vraiment ni ma ko gisee nii.
Te moom ab siiwam sax Te moom ab turam moo demoon foofu rek, Cheikh Bara jëlee ko noonu rek.
Mu ngi noonu, mu ngi noonu. Man ni ma ko gisee nii, wax dëgg Yàlla, man demoon naa ba nga xamante ni Ñeewant.
Ba nawoon ko, ba nawoon ko. Voilà.
Ñeewant amoon naa ko ci moom, ndax lu tax?
Ndeysaan.
Tubéy ñaari loxo ñoo koy takk, Abdallah.
Waaw, dëgg la.
Sër ñaari loxo ñoo koy takk. Ci li muy def nii te nekk jigéen, man ba léegi dama ci doon def ay gëstu, mais tey loo ci doon def gëstu ngir naw ko, action yi ngay naw, waaye du jëmmam léegi.
Du jëmam, doy na waar.
Et ça, lii Yàlla na Yàlla def. Autorités yi dem ba découvrir la, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Ñu leen di encourager, di leen pousse tamit ñu gën a yaatal. Parce que ñii ñoo feeñ tey, ñu leen di amee nii. Waaye des na yu bëree bëri yoo xamante ni.
Ba ci barki dem rek sax, Liberté 5, ñu faatu ci seen appartement ci yi Xeetu yooyu noonu.
Mango. Appartement yi mu ngi xar réew mi.
Appartement yi doy na waar de.
Appartement yi mu ngi xar Abdallah.
Loolu état bi war na cee jug de, waaw.
Appartement yi mu ngi xar réew mi. Te li gën a métti mooy suñu doom yi nga xamante ni 18 ans sax wala 20 ans egguñ fa. Ñooy dem lijjanti ko.
Jël dorog ne ci appartement.
Fay ko fa, nekk ca ak lii ngay gis nii ci làmb yi. Te vraiment Dañuy wax ki nga xamante ni moo jiite affaire u bëri ak mbër yi, dinaa leen interpeller.
Ministre de l'Intérieur jël na ci ay mesures.
Même bu ci jëlee ay mesures, dafa des. Gis nga mesures yooyu, mesures yooyu, gis nga mesures yooyu, Abdallah, li ko ciy dimbale ñëwagul de. Mesures yi dong du ko régler. Il faut ñu teg benn mbir. Mooy lan? Sénégalais xamul nga jël ko ne ko tëj naa la kaso ci lii, bu ko defaat. Xamul lu mu xam.
Sanction pécuniaire.
Merci. Xam nga tey jii dañ ñëwoon làmb ji, làmb ji ñu ngi doon xaru naan mënta commencer 18 heures wala mënta commencer 16 heures wala mënta commencer 17 heures. Anamu léegi? Balaa 19 heures 8, 18 heures et demi mu tas.
Dina jeex.
Loolu li man li may xalaatal ministre de l'Intérieur, te bu ci jotee mën na defaru, mooy ni benn mbër dootul ñëwati stade, ay motard ak ay leneen ak leneen di ko bunge. Dootul amati. Dootul ñibbi tamit ay moto wala leneen ak leneen di ko gunge. Ku ko ci def dootoo bëreeti, parce que nag loolu dong nga ko mën a dindi.
Moo ko mën a saafara.
Moo ko mën a saafara. Mais ay simol ak ay yooyu ñuy wax, nuñ ko tuddeeti, am na langage bu ñu koy jox, yor sa paaka def ci sa poche. Man barki dem maa ngi seetaan benn image bu doy waar, benn waay buy dawal scooter am. Beneen bi ci des, ñi yor seen scooter te nekk responsable, yow côté bii xam nga ni làmb ji tas na.
Tas na.
Mais demal nga gaara ji scooter bi, da nga dox ak say tànk. Làmb ji tas na, bàyyi yore téléphone di dox ak moom, wóorul. Mais làmb ji tas nga accélérer ce qui bu ñu la karee yàq la. Balaa ngay dem di porter plainte wala leneen, gaañu nga ba pare. Balaa ngay taxaw ni état bi dafa war a jël ay mesures, yow keneen la ñuy wax, waaye du yow.
Waaye doo fekk mesure.
Al wiqaayatu xayrun minal ilaaj. Xoddiku ca ba nga lakkaleegul.
Waaw, loolu wolof wax de.
Xoddiku ca ba nga lakkaleegul. Waaye nag jërëjëf ministre de l'Intérieur. Lii moom bu demee ba ci kanam a kanam, lu bëri dana soppiku ci wàllu doxalin woowu nga xamante ni doxalin wu ñaaw la. Ay lesbien nag, ay xam nga, d'une part nag dinaa coller motif suñu régime bi.
Ah bon?
Waaw, dinaa leen coller motif. Parce que ñoo fi taxawoon di xaru ci affaire u borom ñaari tur.
Borom ñaari tur yi ba tey coow.
Kooku moom ku ko wax ak ku ko waxul.
Waaw, c'est vrai de.
Boo ko waxul rek, man sama considère, sama nu ñu koy tuddee, sama conscience. Mënuma may ma ñàkk cee wax. Parce que ba ñuy xeex dafa bokkoon ci lu tax ñu xeexal leen ko. Kon bi ñu ñëwee waruñu xaar 2 at, waruñu xaar 3 at. Loolu dafa nekk premier dossier bi nga xamante ni dafa tegu woon ci taabal ji. Balaa dee gi di am. Balaa dee gi di am. Maa ngi rappelé wu Ànd Sàmm Jikko Yi. Démarche yi ñu ci defoon ba egg monument. Ñoom tamit nañu génn wax.
Waaw, ba tey gars yi kenn waxu ci de, dafa mel
Ba egg monument, lan la ñu wax ca monument? Ba Alioune Sall jóg ni ci ñi nga xamante ni dañuy laaj réew mi, nañu seet ñi fi tas, ñi fi nekk. Booba daf ni ñi fi nekk rek maas nun gi. Waaye booba xam nañ ki muy wax. Ba mu waxee ba daaneel, ñëpp dañu riir wuti Sonko, Sonko, Sonko. Kon loolu bu ñu ñëwee war nañu toog xalaat ci, parce que loolu moo ëpp solo lekk. Loolu moo ëpp solo.